Maa gis si biir NPP ñuñ nominate mu war a nekk National Assembly member. Billahi, wallahi, tallahi, su fekkee damaa fen, Yàlla buur bi xam na. Ñoo xam ne dañoo tëddoo ay xale yu jigéen. Man gis naa koo xam ne ñu ngi ko nominate te dafa war a taxaw as a National Assembly member. Hey, man jigéen laa and I stand for the right of the women. I am an activist and I am a human rights fighter. I stand for justice. Am na yoo xam ne man duma ko nangu. Xam ngeen ne ay nit ñu ngi si Gambia bi fii, ñu ngi use seen doole ak seen place di tëddoo ay xale yu jigéen. Du si NPP rek de, lu maa wax nii. Am na koo xam ne lawyer la, mu ngi sa High Court ba. Du benn, dama leen di wax rek, because ñooñu, I have clear evidence. Moo tax ma ngi leen di wax lu ma leen di wax nii. Seen ay place, seen ay doole la ñoo use di tëddoo xale yu jigéen ñi, di la wax ne dinaa la defaral lu nekk. Recently rek am naa si kenn, waaye kooku moom du ko defati. Man dama miin di laajte question, man dama mun a laajte. Te man waxuma góor bu ma dugga de. You are highly welcome. Your invitations are welcome. Come. Man, I am so sweet in terms of anything loo xam ne comme maa ko am ak yow, o ni ku ma xamut rek moo maa gis social media bi mu judge ma. Moo tax do not judge the book by the cover. Su fekkee ne ni ngeen maa xoolee noonu ngeen maa gisee, dinaa dugal ñu bari safara. Waaye nag bu leen xool nag, I'm not that kind ku nga xam ne xale bu yomba oo jigéen bu yomba oo jànq bu yomba. Déedéet. Suma questions, you need to answer, you need to answer to it. You need to answer to my questions. Mu leer te man bugguma fen, man góor du ma fenal, bugguma ko. Waxuma ne nag doo musa fen, waaye bugguma góor buy fen. Bépp bépp bépp, du ma si dee am ñaari yoon. I just let you go. Man noonu laa mel. Pour ngeen xam ko rek bala ngeen di ñëw di indi seen invitations yi. You know, loolu rek laa am pour wax leen. Ma ñëw, lii is very serious. Ñoo xam ne ñu ngi si biir dëkk bi, dañoo use seen ay doole, seen place, di def xale yu jigéen ñi naka sudut noonu. Recently am naa si kenn, waaye jotut a dugga, jotut a dugga, because ay jigéen lañ, foog ñu am ñu ñoo jox chance ñu xool ndax dëgga dëgga, because doo nekk rek ku ñëw rek nga daaxa ko, ku ñëw rek nga daaxa ko, déedéet. Foog nga am xam. Ñii dañoo ñëw pour xam la as a jigéen, def la luñ laa def ba pare romba la. Maa ko gis koo xam ne ñu ngi ko nominate. Si kooku laay wax. I am really disappointed. Président Adama Barrow xamut lu nekk si parti bi, xamut lu nekk si NPP party. Kooku noonu dafa nekk di round xale yu jigéen ñi. Su paree si yow, daf laa tongoo, tongoo la la dee def, tongoo. Biñ ma ko wonee man, dama message kii, dama message kii, because am na fu ma xam ne su ma ko waxee rek, ñu bari ñu nekk NPP dinañ xam ku maa wax, du ma wax. Waaye dama leen a wax, dama message kii, te usuma man suma number ak suma téléphone de, number keneen ak téléphone keneen laa use. Dama message kii ba mu block kooku noonu. Man du ma dee ragal lu ma dee wax ne, because suma diggante Yàlla laa dee xool. Président Adama Barrow, waxuma la nga bàyyi leen de wala nga mere leen. Waaye oyal ñi nga nominate, oyal ñi nominate, oyal ñi nga bugg ñu taxawal la as a National Assembly, si biir National Assembly ñu liggéeyal la te Yàlla rek tax ak Gambian si. Président Adama Barrow, remember ne Gambian si dañ la sas, Gambian si dañ la fonka, te mbugeel buñ am si yow ak cofeel bi moo tax ñu sànni la. Président Adama Barrow, ma wax la nii, ñi saani si presidential election bi, maa la ko wax, duñ saani. Billahi, wallahi, tallahi, maa leen ko wax tey, bés ni ki tey bii, Friday, Saturday bii, ñëpp duñ saani si election bii nii, man maa la ko wax. Ku ma wéedi rek, binda ko.